Ginnaaw xibaar bi nga xam ne dem ba tey ñenn ci presse en ligne bi ñu ngi ko doon partagé di ko joxe comme information, di xam rek ne moomu may di woykat bi Sidi Diop dafa may may bu njëkk kookee di ki nga xam ne mooy Yaa Awa Rassoul. Ginnaaw ba nga xamee ne ñenn ñu bëri ñu ngi doon ngawte ngawte seen diggante. Ginnaaw loolu sax, ci xibaar boobu nga xam ne suñu ay naataango joxe nañ ko, ñenn suñu ay naataango di xam ne rek ne Sidi Diop jox na ko may bu njëkk 10 million ak li nga xam ne mooy ab ndaamar. Waaye mbir moomee, ginnaaw ba ñu toppee information bi, dem laaj ñi nga xam ne jege nañ lool woykat bi di Sidi Diop, jamono ji may wax ak yéen sax mu nekk foofee ci diwaanu France. Ay ginnaaw ba ngeen ko gisee mu yéeg ci li nga xam ne mooy raxasu Bercy bu Youssou Ndour boobee, ñoom daal lu ñu xam ne rek mooy ne mbir moomu neenu araam ni naan sàngara, ndax ñoom ñooñu daal xibaar bi nii lañ ko gisee ci à la une des réseaux sociaux. Ginnaaw ba ñu waxee ne seen woykat boobee di Sidi Diop nekk seen artiste may na may bu njëkk ki nga xam ne mooy Yaa Awa Rassoul, bokk foofee ca Subatel, waaye tamit bokk ca série Infidèle, ñu xàmmee ko bu baax ci Sénégal. Lu ñu mën a jàpp daal mooy ginnaaw ay jegeñaale Sidi Diop, lu ñu xamal daal moo ne xibaar boobu noonu lépp ab fake news la. Ñoom daal mbir moomu nii lañ ko gisee comme ni ñu ko gisee. Ginnaaw loolu nag, ñoom dañu gën a yokk daal wax ñu moo ne Sidi mu ngi foofee ci diwaanu France di waajal ay projet am. Ginnaaw loolu daal nee nañ jàppale ne daal mariage boobu noonu araam amul, su amoon yéen ñëpp di ngeen ko yëg. Lu ci munti am daal, jàpp leen kon xibaar boobu noonu ab fake news la. Jërë ngeen jëf.